يا أبا القاسم الكريم.
Mbokk yi, yéen ñi doon jaaxle, bis ni ki tey seen jaaxle jeex na, ndax sëriñ bu mag bi, ponkal mi, ngand mi, ki nga xamante ne kilifa yi, politiciens yi, star yi, ñépp moom la ñuy wër. Kooku mooy kan? Kooku mooy Omar Sow, borom bagaas yi. Kooku nag moo jommal ñépp. Da nga ragal kaso wala bokk nga am mbokk bu nekk kaso, moom moo ci gaaw. Soo bëggee tamit gisaane ci pettaaw wala ci suuf, moom mii moo ci gaaw. Wala nga bëgg a bayre bu saf sap, wala nga bëgg sëy mu tëla, xamuloo nooy def, lii nag moom moo ci gën a gaaw. Wala nga bëgg am doom tamit mu tëla, demel seeti gaaw Omar Sow. Wala nga am faru rab, wala nga bëgg tukki mu tëla, sa xel neexul ci wàllu jàng, wala ay mbiru rab jàpp la daal di lay sonal, wala ngay fubal bëgg tukki, tukki bi daal di lay jaaxal ba xamoo nooy def ba dem. Ah, dama ne ki ngeen doon seet mu ngi nii. Kooku mooy Omar Sow, borom bagage yi. Waaw waaw, Omar Sow grand marabout, kooku mooy borom bagage yi. Kooku moo yor li nga xamante ne moom la Sénégal yëpp di wër, politiciens yi di ko wër, star yi di ko wër, woykat yi, bàyyiwul kenn, ñëpp lay jàppale ci lu yomb nag, loo xamante ne loo am mën ngaa ñëw mu jàppale la. Kon nag gaaw leen woo Omar Sow le grand marabout, borom bagage yi, ci numéro téléphone yii: 77 588 45 96, 77 588 45 96. Loolu mooy numéro Omar Sow le grand marabout, borom bagage yi. Woo leen ko gaaw, seen aajo daal di faju.
عنكم طبتم سادة لا.